Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Yàlla ngi ciy nettali nit ñu bon ñële dëkkoon Antakiya. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne ci juróomi dëkk safara yi ci lañ bokk. Bi ñu reyee soppeeb Yàlla bu baax boobu di Habibu Najjaar, ak nan fan la Yàlla mujj ak ñoom? Fi Yàlla mujj ak ñoom, dafa ne dama leen a xeeb ndax nit ñu tekkiwul dara lañ, ba jëralul ma may yónnee sama armée pour mu alag leen. Ndax bépp noon boo xam ne boo ko xuppee mu dee, jërul yónnee armée di maanaam di rey sa temps. Moo waral kon dama yebal Jibril rek mu xaacu xupp leen, dëkk ba yëpp dee. Kon gis nga aaya ji, aaya la joo xam ne dafay yëkkati darajaay Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, wàccee ak xeet nitu ñu bon ñi dëkkoon Antakiya rey soppeeb Yàlla bi. Mbooleem yonantu yi jiitu woon, li ko doree ci yonantu Yàlla Noox ba ci ñii di nitu yonantu Yàlla Isaa, ku ci mos a bañ sab yonantu di ko def lu bon wala nga ku koy wax, su la Yàlla na mee xalak rek day yebal, da lay xupp. Jibril la yebal rek mu xaacu la nga dee. Ñenn ñi mi ngi leen alagee ci ndox comme niti Firawna ña, ñii mu alagee leen ci ngelaw niti Aad ña, ñii mu yónnee leen ay message su doj, ñii mu dipparte seen dëkk ya nit Luut ña. Waaye yonantu bi rek moo jaral Yàlla muy xeex ak ay noonam, Yàlla wàccee armée bi ñu koy xeexle. Moom wàccee na 3000 armée ci ay malaaka ñuy xeexleeg moom, mu jigi mu def ko 5000. Moo tax bi 3000 am na, mais bi 5000 am na. Loolu dafa bokk ci 60 may ak ñett yi yonantu bi jagoo, mu tolloog 60 at ak ñett yim dund. Moom 60 at ak ñett la dund, waaye at mu ne ak may ak boppam goo xam ne moom kenn rek moo ko am. Ñu jiitu kenn mësu ko cee am, ñii ñëw ba bay àdduna bi tukki tamit kenn du ko ci am. May yooya bokk na ci Yàlla teralee ko wàccee armeem bi di ay malaaka ñi koy xeexle ca Badar. Moo tax Yàlla ne ni daal ñii dama leen a xeeb, ay noon lañ yoo xam ne jëraluñ ma wàccee sama armée, mais dama leen di xupp rek. Noon boo xam ne boo ko xuppee mu dee, jërul yónnee armée. Moo tax mu ne wama anzalna, wàcceehuñu ñun Yàlla, ala qawmihi ca niti Habibu Najaar ya, min baadihi gannaaw ak deexam, wàcceewuñ fa min jundin ci soldaar mina sama yu bàyyee ko ci asamaan si. Wama kunna nekkuñu ñun Yàlla munsiliina di way wàccee ay soldaar pour alak kenn, mosta am. In kaana déddi nekk seen alkande ga ak seen mbugal ma illa sayhatan lu dul muy ak xaacu waaye desan ngay genn. Fa isa ci mbetteel hum ñoom xaamiduuna way dee lañ. Dama yebal Jibril rek mu xupp leen ñi dee. Yàlla na continuer di wax ne yaa xasratan, xéemal ak perte. Ñu ne wax Habibu Najaar la Yàllay nettali noonu. Alal ibaadi ci gaayu bon yi weddi yonantu Yàlla yi. Maa yaatihi musu leen a dikkal min rasulin ci benn yonantu illa kaanoolu du ba nekk nañ yastahzi'uuna di dappetu ak yëjji bihi ci moom. Mu daare la dafay takkale listimraar. Awalam yaraw xanaa gisuñu kam ahlaknaa bëri na buñ xalagee xabluhum la leen jiitu woon minal quruuni ci ay maas yu bëri, annahum naka ñoom laa yarjoona duñ dellu si ilayhim jëm ca ñoom. Ku leen fekkati yaa leen fekk, waaye du ñu ñëwati. Annahum naka ñoom ba tey laa yarjoona ndax mënuñoo xalam ilayhim jëm ca ñooña. Bañ weddee yonantu yi alag naa leen, te gis nañ dëkk ba, gis nañ na mu mel jeexital ya, kon war nañ cee mën a alag, man war nañ cee mën a xalamee. Wa in kullun amul kenn ca ñoom lamma jami'un lu dul muy ñuñ dagale muxdaroona du ñuñ teewal la day naa fa ñun. Benn mubtada mu am ñaari xabar la. Kon gis nga aayaat yi Yàlla yëkkati na ci mbiram Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, xeet ci nit ñu bon ñooñu dëkkoon Antakiya di nit ñu soxor ñu siis. Jàngoon nañ ca suratul Kahfi ba fa yonantoob Yàlla ba demee di yonantu Yàlla Muusa ànd ak Xadir, ñu soxla woon ñam, waa dëkk ba tere leen ñam ba Alquran nettali ko. Te siis nag ak soxor mi ngi yem ci tere sa mbokkam nit ñam. Moo tax sax ba aaya ja wàccee wan leen loola ne nit ñu bon lañ. Sama ñaari ndaw yi dem nañ fa, fa abaw an yudayifuhuma, ñu bañ leen a ganale. Ba ko Yàlla ba leen Yàlla weeree ci Alquran, ña fa dëkkoon nag dañoo defoon délégation.
Def ay sëfi gëléem, def ci or, ñëw fekk yonent bi ca Madina, ne ko benn baat lañ gis ci alquran, dañoo gis ne dañoo tomb ko ca kaw ñaari tomb, ñu bëggoon nga dindil ñu genn tomb ga te def ko ci suuf rek. Mu ne ban baat la? Mu ne dañoo gis Yàlla xas suñ maam ya ci soxor ak siis ba mañ a ñàkk a joxe ñam ci gan, ne fa abaw, dañoo bëggoon nga defal ñu ko fa ataw rek. Su boobaa nag mooy kon ñëw nañ pour ñu ganale leen, waaye boo ne fa abaw mooy bañ nañ pour ñu ganale leen. Yonent bi ne wa maa ubaddiluhu min tilqaa'i nafsi, waxi suma borom la, mënuma cee soppi benn xaraf, ni mu ñëwee rek laa koy joxe. Kon tamit li nga cay déggee, yow miy nettali alquran wala ngay nettali hadis di conférence maa ngay gàmmu, bu ko tànta ba mën a joxe addee ya duunee ko ba nga soppi aaya Yàlla yi. Bul seet patron nekk fa, aaya bu wàccoon ci yonantu yi nga jox ko patron ba. Bul nekk tamit bañ nit, aaya ya wàccoon ci Abu Jahli nag Walid ibnu Mughira nga jox ko ñi nga xam ne tamit dëppoo nag bokkoo ak ñoom, da ngeen dëppoowut. Te loolu lépp ñàkk a maandu dana koy yóbboo nit. Su ko defee nag kon kenn du yonantu bi bëgg nañ koo nger ci wenn xaraf ci or boo xam ne boo ko jaayoon ay milliards la, mu ne ni ma ko Yàlla joxee rek laa koy joxee. Kon yow mi koy joxe tamit joxee ko ni ko Yàlla joxee rek te génn ca. Ku neex, ku Yàlla neex mu neexaale ko, ku Yàlla naqari ko ku Yàlla naqari mu naqari ko, sa yoon yow du ca nekk. Kon ñooñu ñooy Antakiya, bokk nañ ci juróomi dëkk yi yonent bi wax nañ ci dëkki safara yi lañ bokk. Kon nit ñu bon lañ, nit ñu siis lañ, nit ñu soxor lañ. Moo tax kon loolu lañ njëkkoon a def ci ak bon, tere ñaari nitu Yàlla ñam. Su ko defee moo tax Moussa moom comme ku dëgër la, ba mu gisee miir ba nekk sànce bu mag, Xadir rek laal ko mu jubbantiku. Mu ne ko kon nag war ngaa laaj payoor ndax ñu mën a jënd añ. Fa wajada fiha jidaaran yuridu an yanqadda fa aqaamahu. Qaala law shi'ta lataxadta alayhi ajran. Waaye ba mu ko waxee loolu ne ko nag qaala hada firaaqu bayni wa baynika sa unabbi'uka bi taawili ma lam tastati alayhi sabran. Xanaa xamoon ne ñii may ñaqal ba takk sama ndigg li di leen dimbale ci seen sànc bi naroon na màbbu, ay sëti nitu Yàlla lañ, moo tax ma ñaqal leen. Moo tax kon ndeke sëtab nitu Yàlla loo ko defal Yàlla fay la. Moo tax bi mu bëggee ne na fayeeku sëtu nitu Yàlla ñi rek, mu ne ko tey ma teqalikoog yow. Rey naa nit nga laaj ma ko teqalikuma ak yow, yàq naa gaalu jàmbur laaj nga ma ko teqalikuma ak yow. Waaye nag bi ma naree defar liggéeyal nitu Yàlla nga bëgg maa laaj sabab ba rek, tey ma teqalikoo yow. Yaa ngi nii ba nga fekkee doomu yonentu Yàlla Suaybu ya ñii nandal nga nandalal leen, ndax laajoon nga leen payoor te waxoon nañ la ne la suñu baay moo lay woo pour mu fay la, nga ne ñun dama ko def ngir Yàlla. Te nag al ulamaau warasatul anbiyaa yi. Su boobaa kon nag li yow nangoo woon a laaj payoor ci deretu yonentu ya, nga bëgg ma laaj payoor ci deretu wëllu Yàlla yi, du ma ko def, tey ma teqalikoog yow. Aaya ji tamit mu continué wax ne alkande daal du dañ di wàcc ci nit ñoo xam ne saa yu Yàlla wàccee ci ñoom nit ku baax rek ñu bañ ko, dappetu di ko yëjji. Kon ndekee bañ nit ku baax safara rek lay jural borom, yëjji nit ku baax wala yëjji lu baax safara rek lay jural boppam. Moo tax yonent bi ne bu yowmal qiyaamee yëjjikat yi danañ leen woo ñi dul ñu dëgmal jëm aljaana, bu ñëwee ñu tëj porte ba, ñu toogaat ba ci kanam ñu woowaat leen ñu tëjaat porte ba, ba ñu mujj naagu bu ñu leen woowatee sax kenn du jug, ñu door leen a nag fang leen yóbbu leen safara. Kon yëjji baaxut. Moo tax nit ku baax ku ko yëjji Yàlla moo lay delloo ak yëjji. Innama nahnu mustahzi'una, Yàlla ne allahu yastahzi'u bihim. Ñoom seen yëjji ga benn rek la ko def, ismu faa'il la, waaye bi Yàlla moom di saxal yëjjëm nga di delloo ci yoonu musaaka la ci balaaxa, yastahzi'u la wax, maanaam indi mu daar yoo moo xam ne dafay teg ne yëjjëg Yàlla du dañ mukk di dappetu ki ñoom, dafay sax rek. Su ko defee tamit mooy yéen waa Màkka war ngeen a mën a xalam ñii weddi woon yonantu yi, li ko dara ci ñu fi yonantu Yàlla Noox ya ba ci ñu fi yonantu Yàlla Isaa ya, alag naa leen. Yéen a ngi tukki jëm Saam, di tukki jëm Yaman, di romb seen place ya. Kon nag war ngeen a xalamee ca loola ba mën a dellu si, bañ di wax yonantu bi ne ko lasta mursalan. Ndax koo xam ne nam meloon ba mu ko melee ca kam ko warutoon a mel Yàlla da koo alag, yow nga ñëw bëgg koo mel ci koo warutoon a mel ke ñoona, doo mën a mucc. Kon da ngeen ci war a mën a xalamee. Mais aaya ji déggaan nañ ci tamit ne annahum ilayhim laa yarji'una, ku xas dee jeexal nga, dootoo dellu seeti fii ci àdduna. Dafa am ahlu rawaafid dañoo gëm ne ku dee mën ngaa ñëwaat, mën nañ laa soppi ci leneen nga nekk ko. Aaya ji da koo dàq. Ibnu Abbas mos naa dégg ku ko wax ne ko dañu déggalee nit bu dee mën nañ koo soppiwaat wala moom dana ñëwaat ci weneen meloog nangam. Ibnu Abbas ne loolu boo xamee kun ñun ñoo gën a ñàkk fayda te gën a ñàkk xel. Kuy ñëwaat nooy takkee jabaram, kuy ñëwaat nooy séddalee alalam? Te comme ku dee da ngay ñëwaat kay, sa jabar ku ko takk amul jabar. Comme kay ku dee sa alal ji da ngay ñëwaat, Ku ko séddale alali jàmbur nga lekk. Waaye ñàkk ñëwaat gi sariya dëggal a tax mu dëggal ndonu. Ñàkk ñëwaat gi sariya dëggal moo waral maanaam ñi war a donnu soxna ya. Ndax loolu dee nañ dee dëgg-dëggal. Yonentu bi ko jagoo rek ak daraja ju réy jëm am moo tax moom soxnaa ñooy kenn du leen donn, ndax ñoo yaayu jullit ñi. Loolu moom daraja moom kenn don ko am. Waaye koo mën a doon booy génn àdduna, buy soxna yay bàyyi ténj ga rek, gaa yi moom commencé nañ labat ja. Am na ñoo xam ne sax ci biir ténj ga lañ koy commencé def. Sa alal ji tamit booy dee rek gaa yi commencé nañoo seet, ñi calcul, seetal ma sudus bi ñaata la war a toll, kii ne seetal ma sumun bi, kii ne seetal ma ruboox bi, ñoom séddale nañ ko ca saasa. Kon dee ñëwaat amut. Moo waral kon aaya ji ñaari maanaa la am. Benn bi mooy mën nañ cee war a mën a xalame ci annahum ilayhim la yarji'un, waaye tamit war nañ cee xam ne tamit ku dee te dootuñ dootoo dellu seeti. Te li ko dëggal sax mooy wa in kullun lamma jami'un ladayna muhdarun, benn rendez-vous war lañ am ci dajeewaat, yaa leen di fekki te mooy péncam Yàlla ma. Ku fi ñàkk sa baay boo ko gisatee péncam Yàlla ma la. Ku fi ñàkk sa doom wala sa jabar fu ngeen di dajeti mooy péncam Yàlla ma. Waaye fii moom amul beneen dajeewaat bu fi nekkaat. Kon aaya ji mi ngi xamle loolu. Moo tax mu ne wa ma anzalna, wàcceewuñu, ala qawmihi, ci niti Habibu Najaariya, min baadihi, gannaaw ak deexam, min jundin, ci soldaar, mina samaa yu bàyyi ko ci asamaan si. Wa ma kunna, nekkuñu ñun Yàlla, munzilina, di way wàccee ay soldaar pour xalak kenn. Yonentu bi rek laa ko mos a defal. In kaanat, déddi nekk seen alkande ga, illa sayhatan, lu muy ak xaacu, waahidatan gay genn, fa isa ci mbetteel, hum ñoom, xaamiduna, way dee lañ. Yàlla nire la ne dund ak tàkk-tàkkal, nire la dee ak fay. Kon yëg na nga yëg ne yow mii dama déglu, yow mii dund yaa ngi tàkk. Su boobaa nag tàkk li muy jëriñ rek mooy fexe ba taxal. Waaye boo sàgganee ba sa tàkk-tàkkal bi fay te taxaloo dara, nga tàkk ndax dootul tàkkati. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Yow na yow mii waxambaane, yaa gën a nekk ci tàkk-tàkkal. Fexeel ba taxal ci sa tàkk-tàkkal bii ña la doon taxalal ci sa waajur yi. Fexeel ba préparé ci loo ciy taxalee ñu war a juddoo ci yow, war cee soqeekoo ci yow. Waaye boo sàgganee ba tàkk-tàkkal ba fay rek nga tàkk ndax dootul tàkkati. Kon nit ku baax tamit mu teg ko ca ku ko weddi ci alkane ngay mujj. Ku dee jeex na, rendez-vous bi benn dajale mooy muy àllaaxira ci wa in kullun lama jami'un ladayna muhdaruna. Aaya ji tegu ci Yàlla ngi ci wane dekki, wan ñu ko ci misaal. Yow baykat bi may déglu, yaa moom misaal mi. Yàlla ne yaa jël sa dugub wala sa gerte wala sa xooxu tàndarma, gas ci suuf ba mu xóot, nga dugal ko ca. Toog ba ci kanam mu commencé sax, dem ba ci kanam mu màgg, dem ba ci kanam mu tontóor ba ñor. Yàlla moomu nag may la nga mën a ji benn gàncax, benn dugub, mu màgg nekk dugub yu bari. Moom moomu moo la bindoon ci suuf. Kon boo dee moom Yàlla mu ne nañ la ji ci biir suuf, mu ne danaa la saxalaat, nga war koo mën a gëm. Yow mi ko déggee ci sa sax mi, ci sa mbay mii nga ji ba tax mu sax, nga koy ñaan ba mel na mu war a mel. Kon boo dee Yàlla ji la ci biir suuf si ne danaa la saxalaat, kooko jarta weddi. Ndax sa jiwu wi yow mii sa jiwu cosaan suuf rek la woon, ñëpp ci suuf lañ soqeekoo. Moo tax bi nga dee tamit Yàlla nañ la jihaat ci suuf ndax da ngaa war a saxaat. Waaye dugub ji tamit nga ji ci suuf, suuf moo doon cosaanam, nga bëgg mu gën a sakkan, nga ne naa ko ji ci suuf, boo lëggee tamit rek mu saxaat loola. Kon aaya ji dafay tegtale dekki, kenn waru koo weddi, ku gàtt xel rek moo koy weddi. Moo tax mu ne wa aayatun, kaawteef bu màgg, jiital na musnad ma ci musnadu ilayhi ma, def ko nag tankiir ko ngir tafxiim ak taazim. Moo tax mu ne wa aayatun, kaawteef bu màgg, lahum, ñeel na leen. Kaawteef al ardu mooy suuf, al maytatu bay aji dee. Ahyaynaaha, dundal nañ ko, wa axrajnaa, ñi génnee, minaa ci suuf, habban pepp. Fa yaakuluun, danañu lekk, minhu ca pepp ma. Wa jaal naa, def nañ, fiha ci suuf, jannaatin ay tool, min naxiilin ci laala moom tooli tàndarma la, wa a'naabin ak i tooli raisin. Loolu lañ xamoon ndax waa Màkka lañ, waaye ñii ñoom xam nañ tooli dugub ak tooli gerte yeeg tooli xaale yeeg ci aju yépp Yàlla la. Wa fajjarnaa, balal nañ, fiha ci suuf, minal uyuuni ci sewle, li yaakulu ngir nañu lekk, min samarihi ca meññant mooma nga xam ne Yàllaa ko def. Wa maa amilathu, liggéeyut ko, maa gi maawu nafyu la, liggéeyut ko, aydihim seen loxo, afalaa yashkuruun, lu taa ñu sant Yàlla mii liggéeyal leen ko. Yow baykat bi, Yàlla dafa bëgg a wan ne am na loo man, mais am na loo manut. Li nga man mooy ji sa jiwu wi ci biir suuf si. Li nga mënoon jeex na. Wàllu nag saxal ko, Yàllaa ko man, mënoo ca dara. Wàllu màggal ko, Yàllaa ko man, mënoo ca dara. Wàllu meññal ko, Yàllaa ko man. Jox nga caf nga gi mu war a jox, gi mu war a am, Yàllaa ko man.
Lu nga noonu tamit sa toolu gerte bi nga bëgg doom ya fees, feesal ko mu booleeg meññi, Yàllaa ko man. Waaye nag loolu kon meññant Yàllaa koy def. Yow li nga mënoon rek mooy ji nga, màgg na, bay nga, am na ñax, bayaat nga, sa man-man foofu la yem. Màggal gaak tabaarakallaahu, feesal gaak meññantal gaak di jël ga lépp kenn ko man muy Yàlla. Rawatina nag baykat yi liñ gën a soxla nag mooy gerte gu meññi te fees. At mi passé koo ci wax mu ne suñ gerte gi de meññut, ñenn ngeen ne suñ gerte gi feesut. Ma ne ko seen jàkka yaa feesut, jàkka ju feesut gerte Yàlla du feesal seen gerte yi. Ku bëgg sa gerte gi fees da ngay fexe nga feesal jàkka Yàlla ja. Ku feesal jàkka Yàlla ji rek Yàlla feesal sa gerte gi. Su ko defee kon mu ne wa maa amilatu, liggéeyut ko aydiihim. Xam nga meññeent loxo mënu koo def. Sewnde yi ak géej yi ak dex yi tamit ñu ciy jëriñu ca ndox ma di ca arrosé, nit mënu koo def, Yàllaa ko def. Su ko defee kon nag ci li la Yàlla defal ba nga jàpp ne yaa ko def te moo ko def, war nga ko cee mën a sant. Li Yàlla def nag te nga yëg ne yow mënoo koo def tamit war nga ko cee sant. Kon jaamab Yàlla su bëggee noppalu fu mu toll day sant Yàlla. Su neexee santal, bu naqaree muñal te nga sant. Waaye nag jamono ji jàmbatu yi dafa bëri, tawat yi bëri, koo ci gis maanaam tabaarakallaahu foo toll mi ngi jàmbatu. Sant Yàlla dafa néew ba Alquran wax na ko wa qalilu min ibadiya shakur. Santa kon yi ñu néew a néew lañ, shaakir yi lañ mën nañoo bëri, mais shakur moom bëriwut. Ndax shaakir mooy koo xam ne bu amee xéewal rek sant. Shakur nag mooy koo xam ne su amee xéewal sant, bu amul xéewal jàpp njàmburam noppi, ne comme dëkk bi neexul daal man fii laa mën a xem. Moo tax Yàlla waxut shaakir yi na, mais dafa ne wa qaliilun min ibaadiya shakur. Kon shakur nag bu neexee bu naqaree yépp nga sant. Shaakir nag mooy bu neexee nga sant, bu naqaree nga jàpp sa njàmbur, kooku tamit baaxut. Kon du ko defee kon bëri la Yàlla bëgg, waaye bëggul ba ca des. Su ko defee nag aaya ji mi ngi wane ne nit ki loo mënut ki la ko manal war nga koo sant, te bàyyi jàmbatu yi, bàyyi foo toll tamit di tawat dëkk beeg naqar yi, loolu baaxut. Ndax dañuy wax ne àdduna bi benn jaana ko wër, jaan ji ko wër lañ mooy wërsëgam, wërsëgam mooy wërsëgu jàmbatukat yi. Boo jàmbatoo rek dëkk bi neexu rek Yàlla dagg ca wërsëg wa jox ko. Xam nga kon jaan jooju moom dana regg. Rawatina nag li mu jëlee ci commerçant yi nga xam ne ñoo gën a mën a jàmbatu, dëkk bi dafa wow moo raw xeer, lu nañu tudd ko. Su ko defee ab jullit day sant. Sant Yàlla lu baax a baax la, sante Yàlla ci sa xol lu am solo la. Xéewal gu la man Yàlla defal nga yëg ne lii baay ju baax ak sëriñ bu mën a ñaan mayut ma ko, Yàlla rek la. Kooku mooy sant Yàlla ci xol, moom la Alquran ne wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ñaareel bi mooy sant Yàlla ci sa jëf. Yàlla def na sa loxo jot sa gannaaw, bu lekk ba suur rek ne alhamdulilah doyut, fexeel ba ñu xiif lekk. Sol nga yëre mu rafet, fexeel ba ñu rafle solu. Sa loxo jot na joti na, fexeel ba ñu joti wut joti. Kooku mooy i'malu ala Daawuda shukran. Soo kon loolu mooy sant gi nga xam ne sa effort nga ko defee. Kenn ku ne nag mën ngaa sant ca loola, ndax am na loo mën a lu sa morom mënut. Ba ca gën a tuuti nag te moo gën a bëri mooy sant Yàlla ci làmmiñ rek, di nettali xéewali Yàlla yi, te ñi ci ëpp ñu koy def sax bàkku rek ak tiitaru. Moom la Alquran ne nag wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Yonentu bi ne ataxaddusu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuhu kufrun wa man laa yashkuru qalil laa yashkuru kasir. Kon nañu bàyyi jàmbatu yi tey sant Yàlla, te xam ne ku mënul sa bopp dara, ki la mënal lépp da nga ko war a fokk di sant. Te sant ga tamit dafa war di gaaw, fu xéewal ga ñëwee rek na sant ga ñëw. Waaye ñu ci bëri bu ñuy sant tamit sant bu tardé la ñuy def. Baykat bi ñaareel bu nawet bi doxee bala koo sant déwén, day toog ba déwén mu toog ca daat ca gara place ba, daaw kay sama nawet bi li ma ci am, ci laa tabax bâtiment bi, ci laa takk soxna, sant ga yéex na. Commerçant bi tamit balaa mën a sant rek mooy marchandise ma bu ci kaañoo ba mu yàgg lay toog ne sama voyage bee ma demoon Siin dem Dubaï, moom kay li ma ci am, moom kay tabaarakallaahu li ma bëggoon a def lu bëri ci laa ko def. Waaye ba mu ñëwee bees du ko sant, day bàyyi ba mu paase, kooku tamit baaxul. Comme natt bu la dalee ca saasa da ngaa war a muñ, xéewal tamit bu la dalee ca saasa da ngaa war a sant. As sabru inda sadmatil ula. Te nag sabru mooy maanaam aksu ba mooy sukuru. Su ko defee nag kon sant lu am solo la, mooy yoon yi jëm ci aljaana yëpp yoonu sant moo ci gën a gàtt, yoonu sant moo ci gën a yomb. Moo tax saytaane ne foofa laay toog, ku ñëw ma ne du fii, la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Su ko defee mu ne yoon woowu yëpp siraatal mustaqim mooy yoonu sant. Kon sant lu am solo la, nañ koy def bu baax a baax. Wa ayatun, kawteef gu màgg, lahum ñeel na leen, al ardu mooy suuf si, al maytatu bay aji dee, ahyaynaa dundal nañ ko, wa axrajnaa génnee nañ minhaa ci suuf habban pepp, fa yaakuluuna ñoom danañu lekk minhu ca pepp ma. Moom la tudd Ndax li ëpp ci li nit ñi dundee rek pepp la. Dugub ji pepp la, ceeb beeg yëpp ak mboq meeg gerte gi yëpp pepp rek la. Kon li nit ñi dundee ci maanaam pepp moo ci ëpp, moo tax mu tudd ko. Wa jaal naa def nañ fiyaa ci suuf jannaatin ay tool min naxiilin ci laala moom tàndarma la, wa a'naabin ak i raisin. Loolu lañ xamoon Màkka, moo tax mu waxee noona. Waaye yow mi may déglu, tool yi nga xam tamit te am ko ca la bokk. Wa fajar naa balal nañ fiyaa ci suuf minal uyuuni ciy sewnde, waaye duhul lépp, lenn rek moo ciy sewnde. Li ci nekk géej, nekk ci dex moo ëpp fuuf li ci nekk suuf ñu dëkkee ko. Lu tax ma def ko nag man Yàlla? Li yàkkulu ngir nañu lekk min samari ci meññent moom ma defal leen. Wa maa amilathu ak xéewal goo xam ne liggéeyut ko aydihim seen loxo, te loolu meññent ca la bokk. Loo mën a mën a bay mënoo bay meññent, loo mën a mën a bay mënoo màggal, mënoo ñoral, mënoo feesal, mënoo meññal. Loo mën a bay mënoo bay dex, mënoo bay géej. Loolu lépp ay xéewal lu Yàlla def. Kon afalaa yashkurun, taa ngi sant Yàlla. Kon nañ wax sant Yàlla fu ñu toll di ko sant. Aayaat yi tegu ci Yàllaa ngi wane kartanam, wane ne lu gën a bëri ci li ngeen xam maa ko bind ci xeet, maanaam góor ak jigéen, ndax loolu mooy tax àdduna bi yokku. Yow mi may déglu di nit, góor ak jigéen a am, jigéen ñi kese amut, góor ak jigéen amut, maanaam góor yi kese amut. Bu góor rek amoon àdduna bi du yokk, bu jigéen amoon moom kenn tamit du yokk. Yàlla nag bëgg yokkante di mën a am, mu indi góor ak jigéen ñi mën a ànd, la cay mën a sosoo door caa mën a sosoo. Moo tax nag ki gën a bon gën a yées, Yàlla ne góor nga, dangaa war a uti jigéen pour yokku, nga ne man sama moromi góor laay uti, yaay ki gën a bon ci nit ñi. Ki nga xam ne tamit jigéen la, ñu ne demal nga wuti sa morom ba mu góor pour mën a yokku, nga ne man damay def sama bopp jigéen def ci xàq, yaa gën a yées ci ñu Yàlla bind, te li nga bëgg tamit du sotti. Moo tax Yàlla ne lu nekk rek dama caa bind góor ak jigéen, ci nit ñi, ci mala yi, ci njanaaw yi, ci yent yent yi, ba ci ngelaw li sax. Niir wi, niir wu góor wi bu demee, bu niir wu jigéen wi bu demee ba ëmb taw bi muy ndox mi rek, niir wu góor wi mooy ñëw tëb ko rek, Yàlla bi door a mën a taw. Kon lu nekk góor a ci am. Courant bi góor ak jigéen la, plus ak moyen bu amul rek safara du mën a génn. Su ko defee tamit kon lu nekk rek man Yàlla def naa ca góor ak jigéen ci li ngeen xam ak lu ngeen xamul. Li ñu xam li ma tudd lenn la ci, waaye jamono ju nekk tamit lu maanaam lu ñu xamutoon mu nekk góor ak jigéen di gën di bees, science ñëw di ko trouvé ci lii ak lii, kenn ku nekk loolu feeñ, fekk Yàlla waxoon na ko bu yàgg. Wa min anfusihim maa laa ya'lamuuna, lu feeñee di góor jigéen te xamuñ ko woon rek dugg na ci maa laa ya'lamuuna, waaye dugg na ci tamit wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna. Nga gis ne kon Yàlla réglé na li teew ci jamono ji, réglé waale na li nekk ci jamono ba bay àdduna bi tukki, te mi ngi ko réglé rek ci benn baat, maa laa ya'lamuuna. Kon yow mi wax li nga xam ci góor ak jigéen, bu ci sa xam-xam xamee foofa la xem. Bu jamono demee nag muy gën di avancé, ñu naan nangam ak nangam am na ci tamit, fekk na Yàlla waxoon na ko bu yàgg ci benn baat rek. Su ko defee tamit nag am na ca lu ñëw te amul góor ak jigéen, waaye bariwut. Moo tax rek mu ne wa maa laa ya'lamuuna, moo tax mu ne wa min anfusihim door wa maa laa ya'lamuuna. Lu mel ni malaaka yi amul góor ak jigéen, ñooñu Yàlla mi ngi leen di bind ci ak yokke, waaye du ko ñuy yokkoo ci diggante góor ak jigéen ñuy war a mën a sëy. Waaye nag li nga xam ne dafa nekk góor ak jigéen am ci moo gën a bëri ci lu ko nekkut, moo tax mu notal li gën a bëri ci liñ gën a bëri li. Moo tax mu ne subhaana allazi, tudd na ma sell ak buur ba nga xam ne xalaqa bind na al azwaaja xeet ya kulluha yéppam, mimma tunbitu ci laala moom dana saxal ko al ardu suuf, wa min anfusihim ak ci seen bopp, wa mimma laa ya'lamuuna ak ci loo xam ne xamu leen ko, ma bind ko ci góor ak jigéen. Wa ayatun kaawteef gu màgg lahum ñeel na leen, te mooy allaylu guddi gi naslaxu danañu fasale minu ci moom annahaaru bëccëg bi, fa isaa ci mbetteel hum ñoom muslimuuna way xaraf lañ ci lëndëm. Yàlla rek moo man lii. Yàlla moo am kartanaw xeet wa ko neex ca la ko neex mu def góor ak jigéen, boole leen ci nañ war a àndee, la ca sosu man caa sosoo, mu garde ko denc ko fa ko neex ba def ca lam ca def. Kooka mujj nekkaat di ponkal moo xam ne yem na ni ñaari waajuram yi ko fi indi. Mën naa dem a dem ba ëpp leen doole te gisuloo dara dara lu wàññeeku ci ñaari waajuram yii. Nekk kenn, Yàlla génnee lu mat 10 bant wala lu ko ëpp wala lu ko yées ci sa ndigg, te yow moomu yëguloo lu wàññeeku ci yow. Ñoo gënoon a néew doole, mënuñ dara, nga leen di teete ñuy jooy di yàq seen bopp. Dem nañ dem ba nga xam ne tey yow ñoo la ëpp doole, mën nañ laa yenu di daw ak yow te duñ ko yëg. Loolu ki ko man kenn rek la, kooku dong moo xeeyoo jaamu. Yàlla moomu tamit kartanam la yegg na ci bëccëg nekk fi rek, ñi koy bëccëgoo ñëpp kontaan ci leer gi, mu jékki-jékki folli bëccëg bi rek, Te doo xam fan la denc bëccëg, guddi ñëw installé wu. Buñ demee ba ci kanam, bëccëg guddi ñëw, bëccëg dem, te doo xam kenn ku ne fam nekk ca moromam. Loolu lépp kenn ko man. Su ko defee nag niru la ne ko maanaam ak gàtt bu ñuy fees. Salxu luxatan moo doon tekki gàtt boo rendi ba pare commencé fees yàpp wa. Dafa jàpp ne kon guddi yàpp wu nekk ci biir la. Su ko defee nag der boobu ëmb ko ba mënuñ koo gis, ba mënuñoo gis bëccëg gi, moo taxaw taxawaayu guddi. Boo dindee der ba rek jàkkaarloo ak yàpp wa. Yàlla tamit bu ñoree guddeem ji rek ñëpp jàpp jàkkaarloo ak bëccëg bi. Kooku ki ko man kenn rek la, kon kooku dong moo xeeyoo jaamu. Foo mën a yaakaar ku man li xamu fi. Su ko defee kon kookoo jara jaamu. Aaya ji tegu ci Yàllaa ngi wax ci mbiram jant bi. Alquran mooy ndey téere yi, mooy umul kutub. Moo tax mbooleem fànn yépp danañu ñëw di tëbb ci alquran, doonte le loola taxu koo jug. Lu ne dana ci wax. Mu ngi nii di wax ci affaire yi science, ci wàllu jant bi, ñi seen xam-xam màcc ci astronomie, ñi nekk ay astronome, nga xam ne dañoo xam mbiri jant bi, mbiram weer wi. Lu ca science trouvé rek fekk na alquran waxoon na ko bu yàgg. Ndax jamono ñëw na di daw lu yàgg, fooguñu woon ne jant bi day daw, xamuñu woon ne suuf si day daw, xamuñu woon ne arab yi sax yunaani yu ne yëpp a gën a màcc ci xam-xam dañoo waxoon ne biddiw yi dañ leen a xeew ci benn place. Loolu lépp alquran na ñëw jiitu science ca kanam di daw ba wane ne maanaam yooyu yëpp dañuy daw. Su ko defee mu ne jant bi, yonent bi waxoon na ko Aba Zarin, dafa ñëw ne ko lu Yàlla namm ci wa shamsu tajri li mustaqarin laha? Mu ne ko waaw, jant bi day daw ba ci fi ko Yàlla digal mu toog fa su jootal Yàlla ci ron aras. Su ko defee Yàlla xebalaat ko mu demaat. Su ko defee loolu la ko ci wax. Ñaari hadis la ci wax yoo xam ne Sahihul Muslim ak Buxaari yëpp andi na ko. Bu mu ci ñoom ñaar, Abu Zarin al Ghafaari yi moo ko laaj yonent bi, yonent bi tontu ko ca. Science dem nag ba ne jant bi mi ngi daw, waaye daw gi yëpp boppam lay wër. Suuf si moom di daw di wër boppam di wëraale jant bi. Su ko defee fu mu ca toll ñoo ngi nekk ca bëccëg, ñenn nga nekk ca guddi. Moo tax ñii nekk ci guddi, ñi nekk ca bëccëg, looloo koy waral. Su ko defee moo tax sax Ibnu Mas'ud moom bi ñuy jàngee wa shamsu tajri li mustaqarin, moom da ko jàngee wa shamsu tajri la mustaqara. Mu ne jant bi duut luy sax taxawut, day daw rek, day continuer di rouler rek. Moom laa mustaqara la jàng, ñeneen jàng na li mustaqarin. Waaye lu ci mun di am laam bi maanaa ilaa, day daw. Su ko defee nag daw gi mooy di wër boppam, suuf si ñëw di ko wër di wëraale boppam. Nga yëg ne jant bi mbindeefam Yàlla mu rëy la, waaye mbindeefam Yàlla mu gaaw a gaaw la. Rëyam bi, suuf si li muy rëy yëpp boo ko boolee géej gi fi nekk, jant bi xëppee na ko 110 yoon. Kon xam nga ne jant bi rëy na. Te nag science trouvé na jant bi mi ngi ci ñeenteelu asamaan, weer wi tiim ñu moo nekk ci première asamaan. Jant nag lu bari la, dekkul ne benn jant rek a xam. Su ko defee tamit jant bi lu gaaw la. Gaawaayu jant bi ci wër boppam, seconde bu nekk 30 kilomètres maanaam la jant bi di daw. Soo ko doon nattal tey, bu doon daw di tàllal fii ak Màkka presque 3 minutes bu ko ci dawee daanaka hegg Màkka. Kon xam nga jant bi gaaw na. Kon nga xam ne kon Yàlla daal ay mbiram kenn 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 xamut dëgg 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 Yàlla. Yow na yaa ngi toog seen ko rek foog ne jant bi lu tuutee tuut la, fekk moo ëpp suuf si. Su ko defee kon nag yooyu yëpp ñoom ña koy wax yëpp ci alquran rek lañ ko sàccee. Alquran mooy ndey téere yi. Léeg-léeg balaa ka ñëw tibb ci, léeg-léeg shaa'ir ba ñëw tibb ci shi'ru ci moom, léeg-léeg tamit ki nga xam ne ci astronomie la ci la xam-xamam màcc ñëw tibb ca, ñi seen xam-xam màcc ci wàllu médecine ñëw tibb ca. Waaye moom bu ñëwee day signal, day ñëw rek wax ca rek wane loolu taxul maa jóg. Wax ju gàtt la cay jaar rek. Bu ne ni mbiram jant beeg li ci gaa yi trouvé gi yëpp, alquran lim ci wax lépp passé wut maanaam juróomi baat, mu tënk ko ci jeexal ci. Su ko defee tamit nag ñoom ñu nekk fa wax ci loo xam ne tey mën nga cee taalif lu ëpp junney livre, te lépp ñu ngi ko jëlee ci juróomi baati alquran. Kenn du Yàlla. Moo tax mu ne wasam wa kaawteef la bu màgg, wa kaawteef bu màgg ñeel na leen asamsu mooy jant bi. Tajri boobu dana daw li mustaqarin jëm ci saxawaay laxaa boobu ñeel na ko. Daalika daw googu la taqdirul asiisi mooy nattaleeg aji not ci nguuram, alalimi kay xamaa kon mbindeefam yi. Wal xamara weer wa nattale nañ ko, xaddar naawu nattale nañ ko manaasila ay wàccuwaay. Bu demee ba dog wàccuwaayam yi di 20 wàccuwaay ak juróom-ñett, mu dogg ko ci 20 guddee juróom-ñett. Su ko defee nëbbu ñaari guddi, su fekkee weer wi kaamil la, bu kaamilu nëbbu génn guddi. Su ko defee nag buy dellu si nag xatta aada mu dellu kal urjooni ba mel ni ki ci gëg tàndarma alxadiimi gay aji ràpp. La samsu déet jant bi, wala la samsu déet kaawteefu jant bi, Di yan baxi di yell laa ñeel ko an tudrika muy jot xamara weer wi. Wala laylu déet kaawteefu guddi gi, kaawteefu guddi mooy weer. Saabiqu nahaari muy aji jiitu kaawteefu bëccëg gi te mooy jant. Ku wa kullun ñoom ñëpp jant beeg weer weeg biddiw yi yasbaxuna danañu féey fii falakin mbir mu ñu nekk seen fëlëg ya. Gis nga Yàlla wàccee ne leen wàccuwaay lu am xel. Lu tax ñu ne dañuy sàbbaal def leen jox leen jamoo muzakkar salim nga xam ne lu am xel lañ koy wax. Waaye ni ñuy sàbbaalee ñun di màggal Yàlla ni lay jant beeg weer weeg biddiw di sàbbaalee Yàlla, moo tax mu waxee ko noona. Waaye nañuy dawee tamit di féey dafa mel ni jën wi ni muy féeyee ci biir géej gi, seen dawin tamit noonu la mel. Ndax toog ñu sàbbaal nag wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Kon loola alquran saxal na ko. Su ko defee weer wi nag moo gën a gaaw jant bi, ñoom ñaar mënuñoo dajee. Ndax bu ñu dajee woon rek guddeeg bëccëg dajee ci benn waxtu wi a jamono ji yàqu. Bu ñu dajee woon tamit benn lolli bi mën nañ cee nekk lolleeg tàngoor ak sedd, kon fusool yooyu day mujj yàqu ni kii ni ko Yàlla organisé. Moo tax mënuñoo dajee, ndax kenn ku nekk yoon wa ngay daw ak sa yoonu morom duñ benn. Kii ma ngi ca ñeenteelu asamaan, kii nekk ci première asamaan. Kenn ku ci nekk tamit rôle bi ngay daw ak bi sa morom di daw duñ benn. Kon loolu day tekki ne liggéeyu ku bind mbindeef yi la, waaye duhut liggéeyu mbindeef. Bu doon liggéeyu mbindeef rek te naaqut dana ci am, ndax tubaab yi lu ñuy xereñe xereñe ak lu ñuy mën a mën a liggéey, léegi-léeg nga jël benn métro wala ñaari métro ñu teg leen ci benn yoon, ci benn yoon ñu far dajee. Loolu gis nañ ko bu yàggut ci Europe. Loolu tamit danay dal ci oto yi, danay dal ci lu bëree bëri. Waaye Yàlla bi mu liggéeyee jant beeg weer yi ba léegi laalanteeguñ. Loolu kon day tekki ne daal ki ko liggéey kenn rek la, mooy ki ko man, waaye duwut liggéeyam mbindeef. Waaye bu doon liggéey mbindeef rek nga gis ca wàññeeku. Oto ya laalante, jakarta ya laalante, métro ya dalante, avion ya daanu, lu ne gis nañ ko ci. Su ko defee bu paree rek ñu jiiñ ko ne kii moo defutoon la mu warutoon a def rek. Su ko defee waaye Yàlla moom doon amu ci. Kañ lay am? Weer wi jant bi kañ la ñuy dajee? Bu buy àdduna bi tukki. Wa jumia shamsu wal qamaru. Bis booba nag xam ne àdduna bi ci lay tukki nag, keroog la jant bi weer wi da dajee nag. Waaye fekk loolu yeggaguñ ci moom, duñ mos a dajee. Te buñ dajee woon lu bëri yàqu, ndax kenn ku ne liggéey liggéey ak li sa morom di liggéey du benn. Jant bi liggéeyam mooy ñoral gàncax yi yépp ñuy bay, jant bee koy ñoral ci kàttanal Yàlla. Su ko defee nag weer wi li liggéeyam mooy jox ko couleur. Couleur bi gàncax yi am weer wee koy joxe. Biddiw yi lan mooy seen rôle? Ñoom tamit ñooy joxe caf ngaay gàncax yi. Gàncax gi saf suukar, bi saf xorom, bi weex, yooyu caf nga googu ci biddiw lay bàyyee ko. Su ko defee kenn ku nekk rôle bi ngay def ak li sa morom di def maanaam nekkuñu benn. Dëgg-dëgg Yàlla rek a Yàlla. Su ko defee nag ñu ne jant bi weer wee ko gën a gaaw, weer wi moo gën a gaaw jant bi, moo tax ñoom ñaar mënuñoo jotante. Kon gis nga jant bee gën a rëy waaye weer wi moo gën a gaaw. Waaye tamit gis nga ko, moo tax weer wi ci 28 fan ci lay dagg 20 manaasilam yi ak juróom-ñett. Bu fekkee ne nag jant bi moom kii buruj yi muy daw fukki buruj ak ñaar lay daw di ko mën a dagg ci 12 weer. Su ko defee manaasil bu ne ci manasilam yi 13 fan la fay am, te moom buy weer wi benn fan rek la fay am. Su ko weer wi amee nag 28 fan nag nëbbu, bu nëbboo duñ ko gis. Su ko defee ci ëllëg sa muy séntu bu njëkk, su fekkee kaamilul rek ñu gis ko. Yàlla na buy feeñ day mel ni cëgg tàndarma ci ni mu loyaxee noona ak ni mu lunkee ba mel ni xala ak couleur boobu mu yore mel ni lu zone. Ñëpp na weer waa nga ne ñu ne mën na gisuma ko te yaa ngi yore bët. Bu fekkee tamit nag weer wi dafa kaamil 2 fan lay nëbbu, bu feeñee nag xatta aada kal urjunil qadim, mu mel ni cëgg tàndarma goo xam ne tabaarakallaahu dafa nekk cëgg tàndarma goo xam ne am na at yàgg lool. Kooku loolu dafa def maanaam tashbihul mursal al mujmal, moom la defee ka xatta aada kal urjunil qadim. Moo tax mu ne wa samsu wa kaawteef bu màgg ñeel na leen, asamsu mooy jant bi, tajri dana daw li mustaqarin jëm ca saxuwaayam laha boobu ñeel na ko. Zalika daw googale taqdirul azizi mooy nattaleeg aji not ci nguuram al alimi kay xamaakoon. Wal xamaru weer wi am na ñu ko def muy mubtada, xaddar naahu nattale nañ ko. Ñenn ngeen nasab ko ne istigaal la, ne wal xamara weer wi nattale nañ ko, xaddar naahu nattale nañ ko. Manaasila ay wàccuwaay, 20 manzil la am ak juróom-ñett. Bu ko defee mu nëbbu ñaari weer bu 2 fan buy kaamil, bu kaamilul nëbbu benn fan. Waaye lu ci mun di xam buy feeñ daal xataa aada day dellu kal urjoon ba mel ni ki cëgg ak tàndarma alxadiimi gay aji ràpp. La samsu de jant bi yan ba xii di xell laa di ko ñeel an tudrika muy jot xamara weer wi. Jant bi manta daw a daw ba jot weer wi, weer wee ko gën a gaaw te bokkuñ fu ñuy dawee.
Wala laylu déet kaawteefu guddi gi saabiqu nahaari muy aj muy mën a jiitu kaawteefu bëccëg bi. Loolu kaawteefu guddi nag mooy weer, kaawteefu bëccëg mooy jant. Kon jant bi, weer wi mënta jiitu jant bi. Kenn ku nekk dafay ñëw, bëccëg bi ñëw, guddi gi door a ñëw. Yàlla ne wa kullun, ñoom ñëpp, jant beeg weer weeg biddiw yi, yasbahuna danañu féey fii falakin mbir mu ñu nekk seen fulug ya. Waaja yore gosan ba noona di yëngal, yore buum nga muy raw noonu mu mel, noonu lay jant bi mel ci na muy dawee, mel ni gosan buy wër. Su ko defee tamit fa mu tolloo rek ñu ne nekk ca bëccëg, ñële nekk ca guddi. Su ko defee ki man loola kenn rek la, kooka moo xeeyoo jaamu. Di ay kawteef yu mag yoo xam ne ñu koy wan, ñu war cee mën a xalamee dëgg dëgg nag ba xam ne Yàlla kenn la. Moo tax yonent bi daan wax ne tafakkaru fi xalqillaahi wala tafakkaru fi zaatihi fa tahliku. Dee leen xalam ci li Yàlla bind. Yow mii ci sa bopp nga tàmbalee ci xool asamaan seeg jant beeg weer weeg suuf seeg mala yeeg leen lu ne nga mën caa gis Yàlla. Waaye mu ne bu ngeen xalamee ci jëmmi Yàlla ji rek da ngeen xal ko. Moo tax mu ne tafakkaru fi xalqillaahi wala tafakkaru fi zaatihi fa tahliku. Su ko defee kon nag beneen kawteef baa ngi ni ñu koy wax. Kawteef bi mooy ñun ñi fi nekk ñëpp ñu ngi soqeekoo ci 80 nit ña duggoon ca gaal ak yonentu Yàlla Noox ga. Ndax ba nitam ña bonee Yàlla war leen a alak, mu ne ko defaral gaal. Yonentu Yàlla Noox defar gaal ga, mu ne ko nag dugal ci sa nit ñi 80 nit, bu ko mooyee xeet wu ne nag moom góor ak jigéen rek, xaj yaag, golo yaag, mbaam yaag, mbaam àll yaag, fas yaag, bëy yaag, jiit yaag, jaan ya, lépp a dugg. Loo fi gis rek duggoon na ca gaal ak yonentu Yàlla Noox ga. Waaye lu duggutoon rek du fi mën a nekk. Waaye loola nag nga xam ne Yàlla mën a barkeel te mën a sakkanal. Ñaari jaan rek ñoo duggoon, góor ak jigéen. Tey ñaata jaan a fi ne? Ay milliards yi jaan ëpp na ko. Ngay xool tamit xaj yi li ñuy bëri bëri, ñaari xaj rek ñoo duggoon, góor ak jigéen. Tey li fi xaj kenn xamul ni mu toll. Xar yaag, nag yaag, bëy ya, benn bu ci nekk góor ak jigéen. Nit ña rek ñoo duggoon di 80 nit. 80 ñoo ñan ñoo meññ tey 7 milliards yu teg yi dund ci àdduna bi, te 80 nit rek la ñu woon. Su ko defee nag Yàlla ne kon nag defal na leen kawteef gu mag, maa leen sowe, maa sowe woon seen baay, ndax xéewal gu ñuy ñaaxee sa baay. Yow sët bi nga dégg ko wala daw yow doom ji war ngaa takkaayu nga góorgóorlu. Kon suñ bàyyi la defaloon xéewal ga mu ñu ciy ñaax ñun ñi nag ñu war cee góorgóorlu, war ko cee sant. Su ko defee nag léegi nag mu ne maa leen ci dugaloon ca gaal ga, waaye gannaaw gaal googa tamit créé naa leen ay waruwaay yu bari. Ba muy wax loolu ne wa xalaqnaa lahum min mislihi maa yarkabuuna, boobu métro amagutoon waaye bokk na ca. Ba mu koy wax avion amagutoon waaye tey bokk na ca. Ba mu koy wax oto yeeg amagutoon. Booba gaa yi daal foog nañ ne waruwaay yi gën a tedd di Mercedes yeeg 4x4 yi moo doon gëléem yi. Moo tax waaye wa xalaqnaa lahum min mislihi maa yarkabuun, waruwaay bu juddooti yuñ xamagut tamit bu ñëwee dugg na ci lii. Moo tax Alxuraan ijaas la, dafay lottal nit ki lépp rek. Lu ñëwati lu mën a doon ñu war koo war rek dugg na ci ñetti baat yi ba bay àdduna bi di tukkee. Kenn du Yàlla ci ni muy waxee. Moo tax mu ne wa aayatun, kaawteef bu màgg, lahum ñeel na leen. Kaawteef ba mooy lan? Mu ne annaa naka ñun Yàlla xamal naa xen nañu zuriyatuhum seen bàyya fil fulki ca gaal ga, te mooy gaal ak yonentu Yàlla Noox ga, almashooni gaal ga de guñ feesal ci mbindéef. Wa xalaqnaa bind nañ lahum ñeel leen min mislihi kem gaal ga maa yarkubuna loo xam danañu war ko. Avion ñëw, métro yi ñëw, saxaar yi ñëw, Mercedes yi ñëw ak 4x4 yi ak Jakarta yi, loolu lépp boobu amagutoon. Wa in nasha bu ñu neexoon ñun Yàlla nuxriquhum ñi labal leen, te buñ leen labaloon ci biir géej yi ci gaal yi, fala sariqa déet jenn aji xettali lahum di leen ñeexal, mënu leen a yuuxu bañ xettali leen. Wala hum déet ñoom yu maanaam yunqisoona di xettali leen, kenn du leen mën a xettali. Illaa rahmatan lu yërmande mi naa bu baxee ko ci ñun, wa mataan ak yóbbul ilaa hiinin jëm ba diir ak seen jeexal ci àdduna. Xam nga boo repp war a dee loo def génn ca, waaye boo waree repp la nga doon génnee ka ca dugg bu ñëwee moom des ca. Waaye léeg-léeg waa ji dugg ci dara, Yàlla dogal ba kanam Yàlla sooyee ko ci, mu ne am naa sens man kay tey nangam ma dimbale. Bu gëmul Yàlla sa daan wax téere yi mu takk moo ko sooye kay, moom su ma takkutoon sama téere yi tey xaw ma fu ma jëm, wala li ma xëy léemoo nangam ak nangam, fekk sa fan wee jeexul rek. Waaye bu sa fan jeexee wallahi loo dugg doo ci génn, waaye bu sa fan wi jeexul mënoo fexe ba dee, loo dugg génn ca. Su ko defee kon nag ki man loolu mooy Yàlla. Te gis nga Yàlla boo gisee mu waxee nii coow lee bëri, waaye ñi weddi Yàlla ak ñay bokkaale Yàlla ak ñépp ci xem. Ku jàq rek ki ngay xoo kenn la muy Yàlla. Boo duggoon ci avion bi mu décollé ba muy jëlee Yoonam bi jël élan bu baax bañ ne maanaam tekki leen ceinture yi, doo dégg kenn wax, ñëppay jàq. Gaa yi servi ñam ya sax duñ yëngatooti, ñëppay tiit. Buñ demee bañ ne avion bi tamit am na problème, boobaa kenn du xoo kenn, Yàlla rek la nit ñi xoo. Gaa yi tamit buñ duggee ci géej gi, bato bi wala gaal gi am problème, ki ñuy xoo kenn rek la, Yàlla rek. Su ko defee nag bokkaale geeg waxi caaxaan yépp, boo nekkee ci jàmm rek nag ngay bëgg a wan ne damaa jeex ci nangam, dama xiririri. Waaye bu jàq xasee am, kenn rek la ñuy tal, mooy Yàlla di rabbul izzati wal jabarut. Yàlla nag ne bu ngeen bëggee ma leen di xettali, bu ngeen nekkee ci xat-xat, bu ngeen nekkee ci yomb-yomb, de leen ma feeñu. Waaye su fekkee bu mbir yi neexee rek nga fàtte Yàlla, bëgg a jàppee Yàlla muy téléphone daal bu am crédit. Boo amee crédit rek nga composé fu la neex nga woo, bu xasee jeex nga bàyyi ko fële. Wala nga jàppee ko muy cabine téléphone, boo amee soxla dugg, su paree nga wan ko gannaaw. Loolu tamit kenn du ci àndeek Yàlla. Da ngay ànd ak moom ba mu neexee di ko feeñu bu baax, bu naqaree tamit boo tàllalee say loxo rek ñaan nga gaaw. Waaye am na ki ñoo xam ne feek nekkuñ war a def bac wala war a dugg ci examen yi, seen yoon nekku ci ñaan, seen yoon nekku ci ñaanlu. Buñ ko duggee nag fu dañu dem. Ñee tamit feek buñ jàngee ba pare, feek déposé wuñ seen CV yi, fu nañu yaakaar liggéey, duñ ñaan, duñ ñaanlu. Buñ ci xeggee nag fu nañu dem. Ñenn ñi tamit bu seen xel nekkee ci tukki, fu ñu yaakaar danañ fa dem, luñ xam danañ ko ñaan. Bu yooya xasee sotti rek ñu ne fa ñukk Yàlla. Loolu tamit baaxut. Nañuy bàyyi xel di fàttaliku Yàlla bu baax a baax ci lépp rek, ci yomb ak ci jafe-jafe. Aaya ji tegu ci, Yàllaa ngi wax niñ ko war a ragalee, war koo wéetal, bàyyi xel mbugal mi nekk suñ kanam di àdduna, bàyyi xel mbugal mu nekk suñ gannaaw di àllaaxira. Suñ leen ko waxee ñu bon ña rek ñi wan Yàlla gannaaw. Waaye tamit wan ne kul sa loxo jot sa gannaaw del dimbali ñu néew doole, bañ a wax la xéeféere daan wax. Bu ñu xamaan wërsëg ñu ne leen jël leen seen wërsëg wi ngeen dimbali ki ñu néew doole. Ñu ne waaw, yéen jullit ñi yéen a wax ne ku néew doole Yàllaa ko xeñ, ku xam wërsëg Yàllaa ko ko jox, ku ñàkk Yàllaa ko xeñ. Ñu ne ànd nañu ak coobare rek Yàlla, ku Yàlla ñàkkal duñ la joxati dara. Xam nga waa baatab dëgg la boo xam ne neen lañ ca namm. Xam nga loolu la nga dégg nit ñi wax ko, ku Yàlla dimbaliwut kenn mënu laa dimbale, man koy jéem ma ci moom dara. Su ko defee loolu lépp wax ju bon la, waxi xéeféer la. Bul jàppale nit ki ni maanaam ko koom-koom defaloo Yàlla lu tax Yàlla jox la ko. Ki Yàlla tamit xeñ wërsëgam gàtt bañ koy dimbale wala muy dem bay sàkku ndimbal, deful Yàlla lu tax maanaam Yàlla def ko ko. Waaye yéen ñaar ñëpp kenn ku nekk natt la ci yow, jox na la wërsëg natt la ndax da nga bew, da nga ci tiitaru, da nga ci xeex say mbokk, da nga ci wanewu. Soo ko defee yëpp mu boole la ak moom dugal la safara. Yow mi ñàkk natt la, natt na la seet ba xam da nga soxor ndax da nga muñ. Soo muñee mu yool la, boo soxoree sa xol bi tàng nga am ñaari safara, safaraaw ñàkk wa ak safaraaw soxor wa, nga dem safara. Muy ñetti safara, yal na Yàlla musal ñu ci. Moo tax sama borom di wax ne wa iza qiila, ndeem waxeef na lahum ñaal leen, ittaqu, ragal leen, maa bayna aydikum, mbugal mi nekk seen kanam te mooy àdduna, wa maa xalfakum, ak mbugal mi nekk seen gannaaw te mooy àllaaxira, laallakum, mbastale yéen, turhamuuna, yërëmeef leen rek ñu dëddu duñ ko faale. Wa maa taatihi, musu leen a dikkal, min ayatin, ci benn kawtéef, min ayaati rabbihim, ci kawtéefu seen borom, illa kaanu, lu du ba nekk nañ, mu'ridina, di way du mooyu, anha, walis kawtéef ba. Kawtéefu jant beeg weer weeg seen bopp ak yonentu Yàlla yeeg alquran seen yoon nekku ca. Wa ida qila, ndem waxeef na, lahum ñaal leen, anfiqu, dundale leen, mimma rasaqakumullahu, ci li leen Yàlla wërsëgal. Qaala, wax la si na ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ te nekk boroomi am-am, ñu wax li la si na ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ te ñàkk, ñu ne leen anut'imu, ndax ñun dañuy lexal man koo xam ne law yasaaw, bu neexoon laahu Yàlla, at'amahu, mu lexal ko. Comme Yàlla moom moo leen ñàkkaloo, ñun ànd nañoo Yàlla ci coobareem nga ngeen ñàkk rek ba dee ci. In antum, déet yéen nag, Yàlla leen di wax ne yéen ñii dugu leen dara illaa fi la ndekk nekk ci sànku mu binin ngay aji bir de. Wa yaquluuna, ña ngay wax ne mata haazal wa'du, ana kañ la bi la dëxal, mooy dëxalam mbugal meeg dëxalam dekki ak dëxalam dee, kañ la? In kuntum, leen nekkee saadiqiin, di way dëggu. Yàlla ne maa yanzuruuna, duñ muñandiku, illa sayhatan, lu dul ak xaacu waaye datan ngay genn, taaxuduhum, goog dana jàpp leen, wahum, fekk mbir moomu ñoom, yaxasimuuna, ña ngay xuloo. Su boobaa nag falaa yastatii'uuna, attañ ci tawsiyatan ak dénkaane, wala yarji'uuna, duñ dellu, ilaa ahlihim, jëm seen ñoñ ña. Wax ju xam solo la. Yàlla nee na ki bon piir, Yàlla jox ko wërsëg, boo ñëwee di sàkku ci moom ndimbal, day wane ne sama wërsëg bi Yàllaa ma ko jox, yow sa ñàkk gi Yàllaa la ko teg. Bu neexoon Yàlla mu def la léegi ngay milliardaire, comme neexul Yàlla tamit damay àndale Yàlla te ñàkk a neexam nga rek, du ma la jox dara. Te loolu tey ñu bari ñu ngi koy def.
Te Yàlla mooy def famille bu ne dana am ñu ca yëkkati jox leen lu ëpp seen soxla. Lu mu ca jublu séddale leen, kuñ jox lu ëpp soxla dañ laa séddale loo. Waaye nag li la Yàlla sédd lépp mu ëpp sa soxla, boo ko bëggee daataarloo, bëgg koo séddoo yow kenn, da ngay bopp pepp, da ngay bëgg a boole pepp ak sëfét. Pepp ak sëfét nag borom péréri rek ci lay mujj. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Moo tax ku Yàlla jox lu ëpp sa soxla dafa laa séddale loo. Borom wërsëg yi nañuy tekki milliards yi ñuy paqueté di ko denc ci banque bi jox ci néew ji doole yi. Millions yi ñuy am nañ ci jox néew ji doole yi. Dëkkuwaay yu yaatu ya ñu am nañ ci dëkkal ñu néew doole ñi. Kenn ku ne ni nga tenee sa morom nga dimbalee ko ko, waaye bañ ko ko xeexee foog na yow da ngaa defal Yàlla dara wala sa yaaya sëy ak sa nangama nangam ba nga am lii, loolu njuumte la. Ko defee da ngay torox rek, lu jar a bàyyi xel la. Yàlla tamit ñu ne fu ñu toll ñu ngi laaj naan kañ la bisab dekki ba, kañ la bisab mbugal maag àllaaxira. Yàlla ne bis buy ñëw àdduna bi tukki, kenn ci yéen mën na leen a fekk sax ngeen di xuloo. Dafa wax benn jëflante rek mu dugal jëflante yépp. Dana buy àddunay tukki dana am ñoo xam ne ña nga nekk ay noon di xuloo ba dara desut lu dul war a songoo rek, malaaka ma wal bufta ba ñu yem fa. Dana am ñaari mbër ñu ngemb ba arbitre ba toxal dox seen diggante ba seet leen ndax rattaxuñ, xaw ma lu ñu leen laalee ndax dara ndax rattaxuñ, xam naa ñu ne moom la. Avant muy soufflé àdduna ba joxee fa tukki. Ki nga xam ne tamit ma ngi ca technique ba dana ñëw xool son bi ba dara desul lu yëkkati loxoom rek ne mën ngaa départ, àdduna ba tukki. Yonentu bi nee na da nga gis koo xam ne day jaay, commerçant la, waxtaan naa client bi bañ juboo, mu yëkkati marchandise ma di ko jox, war a jël xaalis ba, avant ci biir joxante booba àdduna bi tukki. Dana am ku tiim boolam bi jël kuddu gi dugal ci ceeb bi ba yëngal, war a yëkkati rek ba avant mu yegg ci gémmiñ gi àdduna bi tukki. Kon maanaam ci mbetteel rek lay ñëw. Laa taatikum illa baxtatan, ak àllaaxira ci mbetteel rek lay ñëw. Su ko defee nag mu ne su boobaa nag xam nga bu àdduna bi xasee tukki nag ci mbetteel googa koy dénk, falaa yastatii'uuna tawsiyatan. Waaw, su boobaa tamit même boo doon dénk koy dénk, ndax ki ngay dénk du la fi mujj, yéen ñaaray bokk dee. Kon lu ñuy dénkaane amatul fi, ku ñu koy dénk neetu fi. Su ko defee tamit mu ne wala ilaa ahlihim yarji'uuna, amul ma dellu ca kër ga, marché ba la lay fekk, ñii mu fekk leen ca tool ya, ñii mu fekk leen ca bureau ba, amul ne bàyyil ma dem ca kër ga nangam, foofa rek la lay fekk nga dee. Ñenn ngi da leen fekk ci vol bi, avion bi rek mu daanoog ñoom, ñii ci bato bi mu suux ak ñoom, ñii ci ren seen ren étage yi ak immeuble yi mu màbbu ci ñoom, ñii ca marché ba mu këpp ci ñoom. Kenn ku ne situation bam la fekkee rek. Kon nag foo toll da nga koy fuglu, xamoo ni muy ñëwee. Falaa yastatii'uuna tawsiyatan wala ilaa ahlihim yarji'uuna. Su ko defee nag bu ñu walee bufta bi, te moom mi koy wal di Israfil seex na ko ba pare, ba mel ni arbitre boobu di arbitre match bi, nga xam ne fu mel ni oo na ñaar capitaine yi ñu taxaw ca digg terrain ba, mu war a nag commencé sax seex soufflé gi ba war a joxe maanaam kii bi. Loolu tamit maanaam moom def na ko ba pare, moom Israfil seex na bufta bi, jël bëtam yi rek di ko xool ci aras, di xaaj ndigal bu Yàlla ne aca rek mu wal bufta ba. Su ko defee nag kon bu ko walee nag, wal gu njëkk gi la wax noonu, mooy gu njëkk gi. Gu ñaareel gi nag lay wax ci nii. Gu ñaareel gi mooy bu ñu walee bufta bi ba pare ba ñëpp dee, amul dara lu fi def lu dul ña Yàlla setti, danañ ca yeggi. Mel ni Jibril ak Mikaayil la ñoom ci diggante ñaari wali si la ñuy door a dee. Am nañ fi ñu Yàlla setti. Xale yi aljaana yi bokkuñ ca, wildaanun muxalladuna yam wax, xuuru ay na yaag yooya danañ ca yegg si. Su ko defee nag léegi nag ñëpp dee dugg seen biir bàmmeel, ñu nekk fa 40 at, diiram 40 at la ñuy dugg suñ biir bàmmeel yi gannaaw bi àdduna bi tukkee. Yonent bi dañ ko koo laaj, bañ ko ko laajee mu ne 40 at la ñuy tëdd ci bàmmeel. 40 at yoon day neex ci ñëpp. Foofa même ñu texewut sax mbugalam bàmmeel amu fa, ci nelaw rek, ci xéewal rek, nelaw rek la ñëpp nekk, kenn du ko yëg. Moo tax nag buñ demee ba 40 at yi mat nag, mu war a nag walaat bufta bi, ñëpp nag war a dekki nag. Ngay dégg nag ñuy saali nag man ba'asanaa min marqadinaa haazaa, fi ñu doon nelaw yi ni ku ñu fexee kii moom teg nañu fitna di ñu war a def nag pour jàkkaarloog ba penc mi. Waaye àdduna bi nag buy tukki du fi fekk jullit. Yonentu bi nga koy jàngale. Bu demee ba les àdduna bi tukki 120 at, bu defee 120 at la Yàlla di wal, lay yónnee ngelaw lu sedd guy mu yëkkati alquran. Diiram 120 at mënoo dajeeg benn xale foo toll mu wax la ko. Kenn du dara, kenn du man dara ci alquran, même bisimilah kenn du ko man. Génn kayitu alquran doo dajeeg moom. Alquran yëkkati ko, xam-xam yëkkati ko. Su ko defee nag bu alquran yëkkati ko, ñu teg ci diir bu gàtt Yàlla xebalaat ngelaw mu bàyyi ko roon aras, mboolem jullit ñi fi nekk ñëpp dee dee gu sedd. Su ko defee nag yéeféer yi ñu bon ñi ñoo fi des diirab 120 at di mooy Yàlla rek. Góor jigéen gi bëri, jigéen ñi sëy seen bopp bëri, Lu bon bëri, tappalekat yi bëri, trian yi bëri, xëccoo alal bëri, ñu mel noonu, ñu xees ñooñu ci lay àdduna bi tukki ci ñoom. Su ko defee nag, Jibril wal bufta bi, Israfil wal ko, ñëpp dee. Ñëpp nag sàngoo suuf nag diiram 40 at diggante ñaari wal yi, ñu door a walaat bufta bi nag. Bu ñu ko walaatee nag, ñëpp nag war a dekki, téye seen téere ya, ñi ndeyjoor jëm péncam Yàlla ma, ñii téye téere ya càmmooy jëm péncam Yàlla ma. Avant ñu koy wal nag, Yàlla day xebal ñu taw ci kaw bàmmeel yi tawu mën niyu. Comme doomu aadama yi seen cosaan mën niyu la woon, mën niyu moo nekkaat jiwu bi, moom la ñu tawaat ci kaw seen kaw. Ñu ko tawaatee nag mooy taxaw taxawaayu sa jiwu wi nga jël def ko parc ci dugub ji wala ci tamaate ji wala ci xaal ji. Bu demee ba mu tooy rek mu jékki-jékki génn. Su ko tawee nag ñi toog ab distance bu yàggul rek nag, nit ñi door a dekki nag, di génn ci seen bàmmeel yi, téye seen téere yi jëm péncam Yàlla. Moom lay wax nii. Moo tax mu ne wa nufiqa waleef fi suuri ca bufta ba wala ñaareel. Buñ ko walee fa isaa ci mbetteel hum ñoom yansiluuna ña ngay bocceeku minal ajdaasi bàyyee ko ci seen bàmmeel ya ilaa rabbihim jëm ci seen péncam borom ma. Bañ génnee nag xaaloo ña ngay wax di saalik ne yaa waylanaa xoo naa suñ toxere, man ba'asanaa ana kan moo ñu xee min marqadinaa ci suñ palaasu nelawaay bii. 40 at yi dafa neex, doo yëg dara. Ko waaw, suñ nelawaay bi ku ñu fi xee? Su ko defee ñu ne haza dekki gii maa waxadnaa mooy maa waxada mooy li nga xam ne dëxaloon na ko rahmaanu Yàlla, wa sadaqa dëggal na mursaluuna ñu yónni, wax nañ dëgg de. Yàlla ne in kaana déet muy nekk ilaa sayhatan lul xaacu waahidatan gay genn, fa ida ci mbetteel hum ñoom jamiihan ñu nekk ñuñ boole la day naa fa ñun, muxdaroon ñu nekk ñuñ dajale la day naa fa ñun, ñëpp dajee ñu boole leen ñu jëm ci mennam péncam Yàlla. Yàlla xatte Yàlla ne buñ fa heggee nag fal yawma tey fii ci àllaaxira laa tuzlamu defut tooñ nafsun benn bakkan shay an dara ba koy yokkal lu bon lum defut wala ñu koy wàññil lu baax lum def, wala tujzawna defut fayaf leen illa ma kuntum lu loo xam ne nekkoon ngeen taxamaloon di ko jëf de. Inna ashaabal jannati naka waa mbooloom aljanna ña cay dugg Yàlla nañ ca bokk. Al yawma tey fii suxlin aji nekk lañ ci soxla, faakihuuna way foytu lañ di bànneexu, hum ñoom wa azwaajum ak seen soxna ya, fii xilaal yi ñu nekk ci ker alal araayiki nekk ci kay ak kaw ay lal yu gudd mu takki woon nekk ñu sugandiku, lahum aji nekk la ñaan leen fiyaa ci aljana faakihatun fur wi yu bëree bëri ak yu wuutee, wala hum aji nekk la ñaan leen maa yaddaxuuna lépp loo xam ne dañ koy mbébét, luñ mbébét rek loola ñëw. Ñu toog toog ba ci kanam Yàlla ñëw di leen nuyu si. Ba ñëwee nag ñu dégg kàddu Yàlla mu ne salaamun jàmm xawlan mooy nekk di wax bil xawli la mansuubun bi isqaatil xaafidi min rabbin mu bàyyi ko ci borom rahimin bay borom yërmande. Su ko defee góor ñaak jigéen ñaak ñu bon ñëpp jaxasoo, Yàlla ne déedéet, wamtaasoo jàqee leen al yawma tey ayyuhal mujrimuuna, yéen kàccoor yi génn leen ci biir ñu bon ñi. Gaa yi xaaj ji nag def ñaari ñaari xaaj. Su ko defee kon mën nañ teg seen baaraam foofu. Péncam Yàlla ba bu ñëpp dajee day mel ni rek banque bi xëy, waa ji tijjeegut banque bi, ñëppay taxaw benn place dajee. Waaye bu waa ji tijjee rek da ngay dégg mu ne ñi am carte nañ def rang bi, ñi amul carte jël rang bi. Bu àllaaxira tamit noona, ñi nga xam ne tamit dañoo nekk ñu bon ñi dañ leen wax def leen benn rang, ñi nga xam ne ñoo ñu baax ña tamit beddeeku ci seen biir duñu ànd. Mi ngi mel ni vol bi bu wàccee rek da ngay dégg waa ji nationalité yi yore kii nañ demee côté bi, ñi nga xam ne nekkul nationalité wàccee côté bi la. Su ko defee tamit àllaaxira noonu la mel, muy wamtaasul yawma ayyuhal mujrimuuna. Mu mel ni waxtu wi njëkk nañu, duñ ko mën a farañ fànce. Lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasax la. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.